Bii nag bu leen ko fàtte, bii moo tax algorithme YouTube bi di gis vidéo yi, gis ni vidéo bi dafa am important, di ko jàllale. Ngeen jàpp si rek bii, même bu fekkee da ngay télécharger vidéo bi sax, boo duggee xoolal bii, dugal ko bii rek. Yaa ngi comprendre? Waaw, jaajëf, siyaar naa la.
Yeah, si tu viens en peace, c'est pour mon goût.
Salaamaaleykum gars, na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm. Tey moom dañuy ñëw xool naka ngay def ba connecté ci réseau wifi sans autant nga dugal mot de passe bi. Comprendre ngeen? Mais avant loolu, d'abord dama leen bëggoon wax dara. Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck men moom laa dégg Yérim Seck naan ay bu ñu criminaliser mbirum góor jigéen, Sénégal day nekk ci barre rouge yu demee noonu, waxu kasaw kasaw yooyu noonu daal. Ci loolu laa bëggoon ñëw wax. Yérim Seck na xam ni Sénégal yàgg na bu mu nekkee ci barre rouge. Loolu lu tey yow sa dëkk corruption mu ngi ci barre rouge, ñàkk xëy ndaw mu ngi ci barre rouge, loolu rek kay doy na ci barre rouge. Ñun kay lu tax ba jéggiwuñu barre rouge, dañu amul beneen couleur bu gën a garaaw barre rouge, looloo tax demuñu foofu noonu. Mais barre rouge yàgg nañ ci, bu ñu fi nekkee yàgg na. Voilà, loolu ma wax la leen nag. Yérim Seck, ñii ñëw fii nii, bailleur yi ngay wax, ñi ñëw fii nii naan ay nga naan ay bu ñu criminaliser góor jigéen dañuy boycotter Sénégal, ñoom du affaire góor jigéen moo leen fi indi, dañoo ñëw pour liggéey, seen intérêt bopp moo leen fi indi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi ñoom bu ñu criminaliser góor jigéen, loolu sax maanaam du seen affaire, loolu du seen yëf sax, boole wala seen liggéey dara, affaire góor jigéen wala n'est pas góor jigéen. Te tamit nag ngeen bàyyi di gëmloo nit ñi sans les pays occidentaux duñu dund. Loolu noonu ba ngeen bàyyi di ko gëmloo nit ñi, parce que loolu amul fenn. Yéen a ngi comprendre? Parce que du ñun rek, du ñun sax ñoo ko si mujj. Am na ñeneen ñu criminaliser fii góor jigéen, te ñooñu boo leen xoolee ak par rapport ak ñun, ñooñu gën a développé sax. Kon woo wax yooyu noonu waxu kasaw kasaw la quoi, loolu waxu ku daañu ci sarat la. Député yi nag, ku voté loi bi moom, li mu wax daal, Yérim Seck li ko raw laa leen wax, wax bu dof, wax bu egg nag dofa ko moom. Voilà, loolu bu weesoo gars yi, tey dañuy xool naka la ñuy def ba connecté ci réseau wifi sans dugal, sans autant nga dugal mot de passe. Am na ay méthodes yu différent nag, mais bii bi ma leen di njëkk a woon nii, ci option téléphone yi lay nekk, ci téléphone yi lay nekk. Téléphone nag bu ci amul option boobu noonu, bu ma ci mere de, parce que du mon may defar téléphone yi. Comprendre ngeen? Ñu dem xooli fi seet, ñu dem seetaan vidéo bi te ñëwaat.
Waaw gars yi, vidéo baa ngi nii. Léegi dañuy xool, caméraman jegesil fii. Gis ngeen téléphone bii nii connecté na ci réseau wifi. Bii nii nag connecté wul, wifi bi mu ngi connecté wul, bàyyi ma fay ko sax. Bii nii nag, bii tamit connecté wul. Gis ngeen réseau wifi baa ngi, wifi baa ngi tàkkul sax. Léegi dañuy taal réseau baa ngi. Xaaral ma supprimer réseau bi sax. Gis ngeen supprimer naa ko. Léegi damay xool dugal, demul, ma supprimer waat ko, ma ñëw si bii, taal réseau wifi bi, ñëw ci lii. Téléphone bii nii boo leen seetloo amul option bu téléphone bii nii yor, mooy comme bii nii, option bii nii. Parfois nag mën na nekk ci sa suufu téléphone comme fii nii, mais téléphone bii daal yorul option bii nii bi téléphone bii nii am. Léegi yow mënoo connecté ci réseau wifi bi comme que téléphone bii nii moo yor réseau wifi bi. Léegi ci bii lañuy ñëw dugg, gis ngeen, bës fii nii, après ñu bës partager. Boo bësee partager bi nag, plupart dalay laaj code mooy sa empreinte digitale. Man damay bës ci sama empreinte digitale pour tijji ko. Voilà, tijji nañ ko. Gis ngeen lii ngay scanner, xoolal lii rek. Léegi ñu xool, gis ngeen fii ngay bës fii, wala bu la neexee tamit nga bës fii nii, ajouter un réseau wifi. Boo bësee fii benn yoon, benn la rek. Looloo tax man leen nga bës fii nii direct rek, comme ça nga scanner ko. Gis ngeen, wala nga bës fii, gis ngeen connecté na, gis ngeen ñëw na.
Ngeen réseau bi ñëw na, réseau bi fii. Voilà, gis ngeen. Waaw, nii la, dafa simple nag, mais yem na. Am na ay yeneen méthode yu bokkul ak yii nii, mais après xam naa dinaa leen ko woon pour en cas ku amul mode bu ñuy scanner rek, dinaa la woon beneen méthode.
Voilà, vidéo bi léegi loolu la. Li comme ni ma leen ko waxee rek, am na yeneen méthode, mais après dinañ ci ñëwaat benn par benn la daal. Bii mooy bu njëkk bi. Après am na tamit yeneen méthode yoo nga xamante ne mun nga connecté si réseau wifi sans autant nga dugal mot de passe bi. Mais yeneen méthode yi nag du ay scanner, yeneen comprendre. Voilà, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen affaire complexe. Ñun sénégalais, ñun Sénégal xam la ñu soxla ay intellectuel yu complexé wul, maanaam ñu gëm seen diine, gëm seen dëkk, yaa ngi dégg, gëm seen culture. Loolu la. Yow man mënumaa comprendre France ñu ay fa jigéen buy muuru bay egg nañ sax ba nga xamante ne booy muuru si yenn bërëb yi doo ko fa yegg. Ñoom loolu seen culture la, ñoom nee na loolu àndul ak seen layte dëkk, loolu la ñu gëm. Mais sakam ak ñun nag suñu diine tamit nanguwul affaire góor jigéen. Sama gaay nañu waxante dëgg nag, nañu waxante dëgg, loolu duñ ko nangu, duñ ko nangu. Voilà, ñun nag bu fekkee nag man nag xoolal, bu fekkee France fii la ñuy jaaree bàyyi ñu ndokk, Yàlla ñu bàyyee fii nii. Man bugg naa Yàlla ñu bàyyee fii nii. Bu fekkee daal criminalisé góor jigéen moo tax ba français yi wala yu demee noonu ñu génn fii nii, kon nañ gaaw ci mbir mi. Loolu moom dina baax trop trop trop. Waaw gars yi, bii nag bu leen ko fàtte, bii moo tax algorithme YouTube bi di gis vidéo yi, gis ni vidéo bi dafa am important, di ko jàllale. Ngeen jàpp si rek bii, même bu fekkee da ngay télécharger vidéo bi sax, boo duggee xoolal bii, dugal ko bii rek, yaa ngi comprendre. Waaw, jaajëf, siyaar naa la.
Luy toj njàpp partie 2. Tàggu ak xel dafa am ñett yu wute. Benn bi mooy dof, ñaareel bi di xëm, ñetteel bi di màndi. Ak loo mënti màndee nag, xamal ni ñett yi dañuy toj njàpp. Wala nga wax wax ju lay génnee ci diine, lu mel ni Yàlla amul wala yonent bi lu mu wax amul. Xeetu wax yooyu day toj njàpp, ngeen bàyyi ci xel. Wala nga sikki sàkk ci sa njàpp, xamal ni sa njàpp toj na. Wala nga laal sa awra, nga laalee ko sa biiri loxo yi wala sa biiri baaram yi wala ci wetu baaram yi wala ci wetu loxo yi, loolu day toj njàpp, bàyyi ci xel. Même bu dee baaraam bu yokk ci juróom yi mooy juróom benneel bi, bu dee bu ñu la ci laalee di nga yëg ni laal nañ la, xamal ni boobu bu laalee sa awra sa njàpp toj na. Fin du partie. Jërë ngeen jëf gaay.